Hardship comes ease. Make the stress go away, go away. All my life, I know you've been guiding me.
Waaw Tons.
Ma jarbaat.
Ah Tons, tey ñoo ko xàmmee de.
Gis nga de.
Non Tons, tey da nga sant tey moom Adidas nga laal quoi. Non naa tey ni kenn fa nii moo gën sax, xam nga. Chaque jour sax, xam nga. Sa couleur nu mu tudd sax, benn zone rouge.
Laf cat.
Si ma Tons, tey moom ah. Franchement da nga sant. Mais benn affaire moo ko yàq. Tons, sa mbaxane bi doo ko dindi tamit. Xam nga laa nga sa Adidas, xam nga mu cool tamit mais mbaxane bi.
Naa la xamal benn affaire de. Gis nga alkaati lu mu jël retraite du bàyyi dóor.
Loolu.
Te man mii ngay gis nii, nee naa la président da daan toog, man ma toog.
Ci Tons.
Waaw. Waaye nag lenn dinaa la ko xamal. Pape mooy yambar moomu mel ni kàkkatar bu retraité.
Tos waaye nga wax yambar nag.
Doomu Zeng ak Barak.
Tons, noo mën a waxee loolu tamit?
Doomu meer caaf.
Tons, nga wax rëy na de, wax dëgg rëy na trop.
Keroog gis na musibaam. Moins 5 bu la ñuy ci kër gi da ngeen di fekk ma tëral néew.
Tëral néew fii?
Fii si kër gi.
Yaag Pape.
Maa ak Pape. Di nga dégg ni yaay wàccal Pape. Pape robi nan ko. Waaye doo mës a dégg mukk Pape yéeg na ni jaay.
Ah déjà dafa mel ni nga wax da nga sérieux de.
Sama xol laa ko tubbee, dama ko naroon karwaas.
Karwaas Pape si.
Pape doomu Zeng ak Barak laa muy yàppar yàppar ñëw toog fii si photo yi. Gis nga bi mu jógee, man maa mujjee jël puso sax di ko ñëwaat. Taa di ay lañseta si nekk muy xotti.
Mais xam nga métier nga bëgg ko ay yëf comédien quoi. Yëpp xam nan lay ñëwee fii seet, n'est-ce pas? Kii la doon seet, Dior. Pape ak Dior sax du ñëw toog salle, man des fois ma nekk fi, des fois ma génn ñu bàyyi ñu waxtaan.
Yaa ngi suivre sa musiba de.
Suivre sama musiba.
Xanaa xamoo Pape. Boo ko xoolee ak ñuulaayam boobu noonu muy mel ni ñuulitu kaw diir. Yow Pape biir relaté moo si ay wala yow seetlu woo loolu. Yow Pape gis nga noonu nga koy gisee noonu. Booy wër saay-saay wër bandi terminel boo jàppee Pape rek retraité. Moo tax keroog bi mu dugg si kër gi dama koo toroxal dàq ko si xaj ñu ko ñëppil génnee ko.
Ah mais Tons, xam nga sànq maa yaa ngi wax maa ngi lay bàyyi, mais li nga mujjee wax moom nekkul geste bu rafet yëpp. Tons, nan la Pape di ñëwee di seet kii di ko seet, ñoom ñaar sax ñu nekk di waxtaan nga da nga kaa dàq nga ne nga ma wax.
Nekkatul de, nekk boobu isolé naa ko. Écarté naa ko.
Tons, li nga def naay sul de. Man moom bu bëggee dégg sama abré li nga def naay sul. Pape sama gaañ la, des fois dañuy ñëw toog fii cause man ak moom di waxtaan, yaa ngi comprendre? Moom ak Dior yàgg nañoo bëggante. Yow dangaa ñëw sax fekk seen relation dox, yow loolu moo si sa yoon. Père bi wax ci, mère bi wax ci, mais yow loolu yow lan moo la ci ba nga ci.
Waa léegi ma laaj la. Dërëm ak junni bu gën?
Puis affaire de xaalis ngay wax.
Dama lay laaj rek yow instant bi dama laa poser question, répondre dërëm ak junni bu gën?
Non, junni moo gën, mais tamit.
Voilà, gis nga Pape dërëm la. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon nag du ma seetaan benn ciipu wëndëng ñëw dugg si kër gi di yàq sama jarbaat. Léegi nag problème bi xam nga lan la? Xam prince, xam nga prince. Prince mooy faj buumu gàcce yi.
Xam nga sax kuy prince.
Prince bañ naka ba daf maa aboneel di ma wax ni loo bëgg a sànce rek sànceel, teg ci nag di génne xaalis bi weex tàll di ko teg ci sama loxo bii may servi gaa yi. Ku ne servi naa la.
Li ngay toog su ma déggee li ngay wax nii muy que ni yow affaire de xaalis ngay wax, maanaam man xaw ma ko prince de, mais actuellement dafa la jënd moom parce que yow xaalis la laa tiital.
Prince moom mu nag moo bëgg joor ay milliards ay milliards a ngi nar a dugg ci kër gi te boo leen seetaanee di nga maam ba Pape dugg ci léba jëkku milliards yi dina jël retraite te loolu laa si bañ.
Non, man li ngay wax nii yëpp amul important, xam la Pape ak Dior da nga leen fekk ñoom ñaar dund seen bëggeel ngir Yàlla. Tons, bul jéem a dugg si relation bi. Affaire de man xoolal sa lii nii dara nga koy génne, man lii intéressé wu ma. Lu muy def nii?
Teel fii.
Lii téye ko pour yow, nga ni yow yaa gën a mérito. Man xaalis lu ma de. Affaire bi yow Prince, man xam naa ne dalaa jënd moom, man moom xam naa ne dalaa jënd, moo tax des fois ngay ñëw fi di indi say pomme ak say banana. Kon yow Prince, yow kon ci loolu nga nekk. Yow Prince, da nga xam fan lay jëlee xaalisam. Tons, déglu ma ma wax la. Gis nga Joor, man ak moom yàgg nañoo toog fi di waxtaan. Joor ak lépp lu mu ko mënti wax, wàllum Pape la may wax. Tons, ngir Yàlla dama la ko ñaan. Tons, yow xam nga ne da nga ne def say bêtises rek. Ngir Yàlla, relation bi ci dugg di indi problème. Joor, ñaar ñi bëggante nañ de. Te barke Yàlla xam naa ne moom boo ci indee benn inconvénient da ngay lor Joor.
Leen di dinaa xamal. Gis nga bëgg ak paa googu ngay wax noonu, bëggam googu ngay wax, bis ni ki tey dakk na. Lu ma jaral naa ko ci def nag. Te di ngeen xam ne woo ngeen pël ci guuxum soow.
Xam naa ne kon guerre la doon, xam nga tax ndax man moom man bu dee man ak man rek, Prince bu déggee tànkam si kër gi. Xam nga man mosuma gis may dàkk dinaa yooyu, mais maa ngi xaaral Prince ñëwaat en retour. Yaa dàq kee Prince bu ñëwee kër gi du fi teg tànkam. Man xaalisam jëngalu ma, yow loolu nga xaa xam sax si man.
Prince ëpp sa baay xaalis, Prince ëpp sa maam xaalis, Prince ëpp ma xaalis, ëpp keneen ku dul yow xaalis. Yow ay milliards dugg fii di xeeñ ci biir kër gi, ñu war a tekki, nga bëgg maa xañ tekki gi.
Ne la xaalis ci mais pas man.
Waaye léegi jëlal lii nga jëndee ko kii yére.
Yaay.
Waaw Pape, ñëw nga.
Waaw, ñëw naa, waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Sànq ba tey maa ngi toog fii di la séntu. Maa ngi dajale woon mat fii sax, bëgg boo ñëwee sax ñu jënd almet, mais almet newul ci kër gi.
Ah yaay, li nga wax dëgg la de, waaye wax dëgg Yàlla tey wër naa bay bëgg a dee.
Ah.
Billaahi, wër naa mene bar maçon fu ne dugg naa fa, mais daal affaire dafa dëgër yaay booy. Yàlla xam na ko, looloo tax man pare kii naa bu yàgg, mais xaw ma sax nan laa ñëwee pour wax la ko.
Ay Pape.
Ndax xam naa ne sa yaakaar yëpp mu ngi woon ci man nga teg. Dëgg la nag, koor gi métti na trop. Su koor gi naaj bi lu muy tàng yëpp ci koor gi yëpp maa ngi wër liggéey yaay, mënu maa fexe ba am. Yàlla xam na ko, instant yi 40 rek laa fi yor.
Ay waay.
Billaahi, moom rek laa fi yor. Xanaa nga xool
Pape, metti na de, wax dëgg Yàlla metti na de, waaye am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Soo ba tey maa ngi lay xaar pour ma jëndee almet sax aw ma ko. Dama ne woon boo ñëwee roota ma seen bi si woon ndox sax ma mën a raxas ma cin bi. Ndax Pape na la bir ni man ruus naa génn ci buntu kër gi sax taxaw di la séentu, nit yaakaar ni damay ñaan. Pape, góorgóorlu, ndegam Seydina Mohamed gën gi mindeef moo tax ñu sàkkuñu, ndegam moom moo ñu gënoon a sonn te gën ñoo muñ. Ñun ay jaam kese lañ, nañu muñ. Yàlla jeexul, xanaa lii dina jeex, ndax Yàlla ku ma xañ tey añ bu subaa dina la jox ndekki. Maa ngi lay ñaax Pape, bu mu metti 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 ba nga def nag su dul noonu. Bul xiif ba génn sa bët tegu ci alalu jàmbur Pape, mukk ci àddina, mukk. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur.
Pape, bul ñàkk ba ñànki, nañu muñ, xanaa dina jeex, xanaa dina jeex. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ci kaw suuf, gisuñu ndey, gisuñu baay, gisuñu doom ju leen dimbali. Te man lu metti metti, man maa ngi lay gis. Su ma jaaxlee rek, su ma la gisee sama xol sedd. Fi mu ne xiifoon naa, mais ba ma la gisee rek dafa mel ni sama biir bi dafa fees dell. Pape, maa ngi lay ñaanal, bugguma nga jooy, ndax boo defee nii man nan laay def? Yow yaay sama wéttal, yow yaay sama lépp. Yàlla baax na, Yàlla jeexul, góorgóorlu rek, Yàlla baax na.